Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Xam nga ñun Sénégal, lu ñu wax rek ñu ne nañu def focus, nañu def focus, nañu def focus. Def focus baax na, mais suñu demee ba ñaari jigéen jàpp écran yi moom ñu amee ñu, dañuy bàyyi tuuti focus tontu leen. Te yaakaar naa ñaar ñi may cité tey, képp ku leen war di tontu, jigéen ñi ñoo ci war a njëkk, ndax deru jigéen lañu tilimal, deru jigéen lañu salteel. Muy Fouta Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ak Mame Ndiaye Savon. Je les cite nommément, je les cite nommément, parce que ñoom ñaar ku nekk dans leur délire, ku nekk ci say délire amoo limite. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, yow xasit nga, waroo xaste. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, defaloon naa la live boo xam ne yaakaaroon naa ne soo tëddee déglu ko benn par benn, fa ngay jaar am kersa, dootoo waxati. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, balaa may dee nga fëgg sa dënn naan dama am gërëmalu ndey, dama am gërëmalu baay. Gis nga, nit ku am gërëmalu ndey wala gërëmalu baay day feeñ sa xar kanam, feeñ ci sa dundin. Wala nag nit ku xam sa ndey, nit ku xam sa baay, joxoo ko lu mu lekk, joxoo ko lu mu naan, toog foo nekkul sax naan billaay xale bi fi mu yegg lu ndaw la ci fi mu war a yegg, ndax ndeyam gërëm na, baayam gërëm na. Astou Dione, Astou Dione nag moom su ko neexee, Astou Dione journaliste, su ko neexee ma fëgg dënnam ne sama ndey liggéey na, ndax peut-être ndeyam bu liggéey moo tax mu toog école jàng fa ba am bagam, dem jàngi ba am diplôme am. Fouta Tampi, nañ dem. Yow da ngay sosal nit ñi, ñun kenn du la sosal, lépp luñ la wax dëgg la. Astou Dione su ko neexee mu fëgg dënnam ne man de sama ndey liggéey na ba may jàng ba am bac, sama ndey liggéey ba ma def formation journaliste, sama ndey liggéey ba ma nekk journaliste di wax ñi may déglu te kenn du ma ciipatu, ndax kenn du ko ciipatu. Mais sama ndey liggéey na tamit, dama am jëkkër, fase naa ko, moo ma fase, tas naa, tasuma, keneen ñëw takkaat ma. Koo koy Astou Dione, xam nu muy soloo, xam nu muy waxee, civilisé, classe. Wante yow Fouta Tampi, ñaar ñu jote nga dem ne faral naa kii, maay wax kii, yow lan la? Dañ lay fay pour ngay tontu nit ñi. Fouta Tampi lan la? Su nit ñi nee dañuy focus tamit duñ mën a focus. May wax nga naan waaw man waxuma dara, dafa am ko dugg sama live di naan Fouta Tampi kii Astou Dione dañ kaa fase ndax amul ndaw. Man sama live tey jii li ma lay jéppee jéppee jéppee, su ci nit duggoon di wax yenn wax yi danaa la ne hey arrête, mais yow mënoo arrêté lu bon ndax yow yaa baaxul. Fouta Tampi, yow foo gisee ñuy xas nit dangaa war a ne patt noppi, patt noppi. Xam nga lu ko nga naan patt noppi? Nga ne sa doom kenn du ko tudd, ak ñooy tudd sa doom, ñooy tudd sa doom ba jox xar ji bi sa doom, ñoo koy tudd. Ku ko tudd nooy def? Danga koy dóor, danga koy saaga, am danga koy porter plainte. Ñun ñoo la ne xam nga fenn luñ la yow. Xam nga dañu naan nit ki loo lebal sa ndey, loo lebal sa ndey sa doom fay la ko. Loolu la Sénégal wax, loo lebal sa ndey sa doom fay la ko. Soo raayee sa ndey am doom ju lay raay. E xoolal, ngay bës sa ndey am doom ju lay bës, nga toog sa peggu ndey am doom ju toog sa peggu ndey, am toog doom ju toog sa pegg. Ñu nag xamuñu lan mooy sa passé, lan mooy sa démb, lan nga sikk sikka, lan nga def, mais xam nañ ne daal sa doom lu mu la fay nag, xaw ma da nga ko leble mu fay la ko, xaw ma moo ko jëlee jikkoom, mais daal sa doom moo toog ci télé àddina di ko déglu. Nga ne sa doom melu fi nu kenn melut. Ah, melu fi nu kenn melut de, mais nit mel na fi nu sa doom melut. Ndax moom moo toog ci télé am sama yaay indil sama yaay. Fii nag doom bon na fi lool, sa ndey sëy lool, def lu baax lool, nga mel ni nga mel, mais yow soo melee ni nga mel, yow mi ci sa bopp da nga am sutur ba xam ne maa mel ni ma mel, mais sama ndey melul neen. Ba tax na sa bon da nga koy bonee ci biti, mais doo tudd sa ndey, ku laal sa ndey nga joteeg moom. Fouta Tampi, sa doom nga war a dem lijjanti ji, bàyyi écran yi, xam ne APR dañ lay utiliser. Yow Fouta Tampi, fan rek laa mës a gis rek benn membre APR ñu invité ko invitation bu am solo ci moom, am dara ci moom, ñu ne Fouta Tampi mooy wax wax ja, moom la ñu jox la parole wala dara? Déedéet. Yow kañ yaay Mor Ndaje xaw ma Faatu Ndaje, yaay Mor Ndaje xaw ma Faatu Ndaje, fu xew nga jël sa rouge def ko ci sa tuñ ba kenn du xam looy nirool. Sa lii moom ne nga tatouage la 5 ans la, ñaanal Yàlla 5 ans yi gaaw a jeex, àddina yëpp yow yaa koy def.